Wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi nag sunu kilifa gi di Sëriñ Abu Muhammad, di jaare ci moom di nuyu mbooleeg njabootu Cheikh Sidil Muxtaar radiyallahu anhu, di nuyu mbokk yi fi teew yépp, ànd ci jataay bi nga xam ne nii ko Sëriñ Xaadim waxe léegi, bokk ci jataay yi dundalee fàttaliku bi ñuy fàttaliku bisub mbégte, bisub bànneex bi nga xam ne bi Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu jógee ca tukki ba, fii la wàccoon, di bisu mbégte, di bisu xéewal. Kon bu kilifa yi joxe ndigal ñu koy fàttaliku saa su ne, waaye di ci daje, di ci amal jataay yoo xam ne dañ ci nafar sunu diine, waaye di ci jàngat ñun ñooy ñan. Kon jataay yu am solo la. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ci ndokkeel, waaye di ñaan Yàlla sunu boroom barkeel yëngu yépp. Jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci yu mel nii am na solo, ndax dana tax nit ñi xam fu ñuy teg seen tànk ci jamono ju lëndëm ju jaxasoo ji nga xam ne nit ñu baree bari bàyyi nañ seeni wërteef ngir lëndëmaayu jamono. Kon dana am solo, dana baax bu jataay yi mel ni amee ñu mën a bokk toog fàttaliku nag lenn ci sunu démb. Mbokk yi nag tànn soxna su tedd, soxna su ak dundam barkeel, soxna su bari ay cër, di Soxna Anta Njaay Mbàkke ridwanullahi alayha, di ko am solo, koo xam ne royukaay la ci jigéeni jullit, royukaay la ci soxna ci biir kër, royukaay la ci waajur, waaye royukaay la ci ab jigéen ci càmmiñam, royukaay la ci ab liggéeykat, ab yarekat. Dana baax kon bu ñuy màggal ngan gu am solo gi te Maam Cheikh Anta radiyallahu anhu taxawe woon ko, te soxna su tedd soosu Maam Cheikh Anta bokk ci ab liggéeyam, kon fàttaliku ci am na solo. Waaye muy fàttaliku goo xam ne nag war naa jural njariñ ñépp ñu koy déglu, ndax moom ak dundam lépp ay duruus la, ay ibar la. Mel na ne mbokk yi loolu lañ bëgg ñu gën a tarkis yi bind ak waare yiñ mën a jële ci dunduk soxna su tedd soosu radiyallahu anha. Ngir waxtaan ci nag danañ bàyyiloo xel mbokk yi tuuti ne soxna Maam Anta Njaay Mbàkke jigéen ñi, lislaam dafa bàyyi xel jigéen lool. Ñu am cër yu rëy yoo xam ne baax na ñu koy fàttali ngir ñi bëgg a dox, bëgg ay cër, mën a xam ne bu ñu doxee danañ am ay cër. Jigéen ku rëy la ci lislaam, ku ci bari ay ndam, ku ci rëy ay taxawaay. Di ko fàttali baax na. Diine ji kenn ëppale wu leen ci ab cër. Buñ ko xamee li ci Yàlla sédde it nag kenn ëppale wu leen ci. Taraanga ju Yàlla sédde waa ju baax rek sédd na ko jigéen. Ci lislaam doy na leen ndam, ñoo njëkk a dugg ci lislaam ginnaaw ki Yàlla yónni woon muy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li siiw mooy nit ñi dañuy wax ne soxna Xadija moo njëkk a dugg ci lislaam, waaye mook ay doomam juróomi jigéen ñoo njëkk a dugg ci lislaam, ñeneen door ci dugg. Soxna Xadija, Zeynab, Roqaya, Umu Kulsum, Fatima, ñoo ñëpp dugg nañ ci lislaam. Waa kër ga dugg, ñu door a génn di wax Seydina Abubakar ak ñeneen ñi ci des.
Kon seenum cër mi ngi tàmbalee ci ba Yàlla tànnee diine ji ko gënal ci diine yi, wàcce ko. Ñi njëkk a nangu diine ji ay jigéen lañ, du kenn, du ñaar, du ñett, waaye juróomi jigéen ñooy jiwu lislaam. Te dañoo wéy nag di am ay taxawaay ci diine jooju, taxawaay yu rëy yu rafet ba lislaam taxaw. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, soxna Xadija taxaw na ko taxawaay yu rëy rëy ci féete ko fu ne. Jàng nañ ci taarix ne ba mu jógee ci xuntima, Jibril njëkk koo feeñoo sa ko baa di njëkk ci alquranul karim. Ba mu génnee dafa jaxasoo wut si këram, waaye fekk fa soxna su mat soxna, mu defal ko, dalal ko, waaye dox ay jéego ba mu xam ne moom kat ndeke Yàlla da koo tànn def ko yonent sallallahu alayhi wa sallam. Loolu liggéeyu soxna la. Liggéey boobu it dëkkut muy di ko taxawe, di ko taxawu ci njaboot gi, di ko yaral, di ko defal, bàyyi ko muy woote feneen fa mu ko war a féete ci kër gi fépp mu féete ko fa. Waaye loola jëf du sànku, jural na ko moom soxna Xadija, sunu borom seereel ko ndam yu rëy ci kaw suuf, ci boobu mi ngi dund faatoogul. Sax na ci xadis ne benn bis defar na aw ñam di ko indil yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jibril ñëw ne yonent bi sa borom nee na soxna Xadija ngi ñëw yor ndab loo xam ne aw ñama ca ne di la ko andil, bu ñëwee nee ko boromam nee na mi ngi koy nuyu di bëgg ci moom, di ko dig kër ci aljanna. Loolu lenn la di taxawaay yu rëy. Soxna Aïcha mi nga xam di gone gu ndaw goo xam ne wax nañu ne bi fi yëpp ay sol di bàyyi ko 18 at la am, fi jigéen di toll fi mu ne dem kër moom foofa la jóge ci kër daanaka. Waaye taxawu diine ji, taxaw woote bi ba lislaam lu ci bari fu mu àgg lu war a leer ci moom la leere, ñu bari di jaar ci moom mu jot li woote bi. Yàlla dafa ko ndamit bi sallallahu alayhi wa sallam di wàcc ab liggéey ci ay loxoom la wàcce liggéey, ñu denc ko ci biir néegam. Ba tey jii ku siyaare barabu yonent alayhi salaam néeg soxna Aysa nga dugg, mu dëkk ak moom ca néeba, baayam noppalu ñu denc ko fa. Mu des benn barab mu ne nañ ko fa bàyyil bi Seydina Abu Seydina Omar biñ ko jamee mu ñaan ko mu may ko, baaxu jigéen tax mu may ko barab ba ne man bu ma faatoo ñu yóbbu ma ci armeel yi. Loolu tax dencuñ ko fa. Waaye wax nañu ne bañ dencee Omar ca néeg ba la wax ne dootul summi ko ci néeg bi ndax ab jàmbur ci léegi. Loolu it ay bind yu rëy. Noonu la ñuy wax ci soxna Xafsa mi nga xam ne bu alxuraan ñoŋee ba agsi ci noonu di téere bi Yàlla bi gën a mag moo ko dencoon ba Seydina Usmaan ñëw bind ci yem ci bind tasaare ko ci àdduna bi. Soxna Sumayya di su ko fàtte, ki njëkk a tuur deretam ngir lislaam taxaw. Ñooñu jigéen ñi nañ bàyyi xel ne am nañ ay cër. Noonu nag la rogalaate ba ñëw fii ci réew mi bi lislaam diggee ni ci góor ñi doon sonne di ci ami cër, noonu la ci jigéen ñi tax amee taxawaay yu rafet. Du ñu sori sunu maam yi nga xam ne fii ci sunu béréb yii ba lislaam ak see taxawaay yi ñu am ci diine taxawaay yu rëy rëy la. Maam Maharam Mbàkke mi maami askan bi ab taawam soxna la woon soo xam ne ku bari ay taxawaay. Alxaaji Mbàkke bu sa nee na baayam da koo yar, jàngal ko ba mu wattu alquran, jàng téere xam-xam yi al aqliyaat wa naqliyaat, nga xam ne mujj na bu mag ñi xëyee dem liggéey ci tool yi mooy bind alluwa yépp. Waaye daa xëy may ko koo xam ne keroog la ko mas a gis, waaye maye ko ngir alxuraan, waaye barke rek moo ci topp, muy soxna Mbàkke Awa Ñang mi ab taawam. Waaye njaboot ga ci soxi ko it di dox jaar ci maam Asta Walo mi nga xam ne ku tudd mbaax tudd ko, ku tudd xam-xam tudd ko, ku tudd jikko yu rafet ak mën a yare danga ko tudd. Waaye ku tudd maam Anta, maam Asta Walo da nga tudd soxna Anta Njaay Mbàkke mii ñuy waxtaane. Ñenn ñi wax nañ ne moom lañ ko tuddee, wax nañ ne it moo ko yar. Kon fi ñuy tàmbalee foofu xam ne soxna la soo xam ne li ñu soxla ci nit nga xam ne ay way juróom ñoo ko ci war a def, moom bu agsee door def ab liggéeyam, Defal nañ ko, waajal nañ ko waajtaay woo xam ne la ci jiitu mooy wutal ko cosaan lu baax, askan woo xam ne diine, xam-xam ak njub ak amal njariñ nit ñi ak di tasaare diine lan lañ leen xamee. Askan woowu la bokk, di doomi maam Ibrahima Awa Ñang mi nga xam ne ku jege woon maam Maharam la, di bokk ci doom yi mag yi, dëkkoon ak baayam. Yàlla dogal mooy ñaareelu sëñ Mbàkke Bawol bi maam Maharam sañcee dëkk bi, bàyyi fi ab taawam maam Ahmadou Farimata. Bi maam Ahmadou génnee àdduna, maam Ibrahima Awa Ñang moomu moo ñëw jóge Jolof ñëw moom si dëkk bi. Maam Ahmadou Farimata moom na ko 30 at. Bi mu génnee àdduna ci la maam Ibrahima Awa Ñang ñëw moom it moom ko 30 at. Ci biir 30 at yooyu nag ci Mbàkke Bawol ci la soxna Anta Njaay Mbàkke mi feeñe. Kon di doomi ab sang, boroom xam-xam, ku jub te bari woon njariñ, bari am xel. Di doomi maam Maharam moo xam ne mooy Muhammadul Xayri, xam ne bu ñuy wax askan wu baax, askan wu sekki, askan wu barkeel, ci moom la. Koo xam ne léppam mbaax la, léppam njub la, koo xam ne laata muy génn àdduna dafa batale woon, ginnaaw bu mu yaree ak njabootam jàngal leen, da leen ne batale woon ab dénkaane boo xam ne waxtu wu ne njaboot gi war na koy bàyyi xel. Bokk na ci lam leen dénkoon, noon na leen askan wi képp ku ci bokk te sàmm yooyu, incha allah moo la warul barke. Ñaan na ko Yàlla ne borom bi dina ko def. Nañ jàng alxuraan di ko wattu, mokkal ko, di ko tafsir. Lu ci àlluwa yi nit gàtt gàtt, alxuraan na ko mokkal, na ko tafsir. Xam-xam it bu koy jàng lawal ak saani, lu àlluwam gàtt gàtt na ko jàng. Noonu na it julli gën jaa néew 50 rakkaa na nga ko saxal ci bis bi. Salaatu ala nabi na nga ci def 500. Loolu dénkoon na ko askan wi. Nga xam ne kon loolu ca la nekkoon ba loolu la batale njaboot gi. Ñu di ko sàmm, di ko rafetal, fu ñu nekk taal fa ay taali jàngu ba ni Mawlaana Cheikh Ahmadou Khadim feeñee nag, di jant bi leen tiim, taaral leen, yokk lépp lu fi nekkoon ci lu baax mu yokk ko, lu fi mànkoon mottali ko. Kon askan woowu ci la bokk. Kon askanu mbaax la, askanu njub la. Te it nag borom bi waxoon na ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi. Gàncax gu baax ci suuf su baax lañ ko yaakaare. Waaye noonu mu amee askan wu baax ci wàllu waajuram wu góor, noonu la ko amee ci wàllu waajuram wu jigéen. Ñu ko meññi ay sang lañ, ñu ko meññi ay yaaram lañ, niti diine la, niti xam-xam lañ, dëkk fii ci xur wi. Soxna Kanni Saw mi waajuram, soxna Kanni Saw mbokk Maam Balla Aysa, doomi ndeyam, ndax soxna Yaasin Dem mi ko jur moo Aysa Dem ak Sadio Aysa Kan, Yaasin Kan ak Aysa Kan ak Sadio Kan, ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay. Seen yaay di Sidi Dem, Sidi Dem, Sidi Dem di doomi Maam Lamin Dem mu mag ma. Maam Lamin Dem moom it di doomi, ngir wax leen ne Aysa moo jur Maam Balla Aysa, Sadio moo jur Maam Baara Sadio Ba mi ñu xamoon boofel wali yu mag woowu. Waaye Yaasin moo jur soxna Kanni mi jur soxna Anta Njaay Mbàkke. Nga xam ne kon moom Maam Mor Anta Sali mi mu nekkaloon doomi bàjjanama, waaye doomi baayama, ñoo bokk ci wetu baay, seen ñaari baay bokk baay. Waaye Maam Balla Aysa it mooy nijaayam ci wàllu meen. Maam Balla Aysa mooy nijaayam ci wàllu meen. Ñu di ay dorobe yu ñu xam, di néeg bu ñu xam ci mbaax, xam leen ci njub. Ñoom ñett ñooñu nag nga xam ne Aysa Sidi, Sadio Sidi, Yaasin Sidi. Sidi Dem seen ndey doomi Lamin Deme, Lamin Dem Siré Deme ko jur. Siré Dem Alwaali Ahmad Dellu Dem moo ko jur. Te Alwaali moomu nag moo jur it ku ñuy wax Cubba Dem, mu jur Xureja, Xureja jur Aysa, Xureja jur Adama Aysa, Adama Aysa moom moo jur Cheikh Omar Fouti Tall. Nga xam ne kon ndeke Cheikh Omar ak Mam Balla Aïssa ak Soxna Yaasin, ñoom ñett ay doomi ndey lañ. Kon di askanu mbaax.